Asalaamaaleykum mbokki turfis yi, asalaamaaleykum mbokki yi seetaan seen émission Naaru Góor. Tey nuyuwaat nañ leen, ñi ngi fii si hippodrome El Hadj Ndioma Codou Diop. Tey nag ñi ngi ci cinquième journée, mu tombeek le 27 mars 2022. Boobu ba léegi tubaarkàlla ñi ngi ubbi course yi, ñi ngi dawal course yi, macha Allah. Ma jëm bay peex ñëwalaat leen ci émission Naaru Góor. Taamu ngeen ko lépp loo xam si ne ci wàllum fas la, ah ci wàllum course hippique ci Sénégal, ci télévision Futurs Médias. Seen mbokk seen xam ma jëm bay peex moo leen ko indil saa su ne ci ni ngeen ko bëggee ak fa ngeen ko bëggee. Tubaarkàlla noonu laa leen ko indil, rawatina yéen ñi nga xamante ne ay turfis ngeen te nekk ci course hippique yëpp, rawatina yéen ñi nga xamante ne ay amateur ngeen, waaye rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen borom fas yi, ñu koy wax propriétaire wala nga nekk parfumier wala jockey, tey bëggee émission Naaru Góor te di ko safoo rek saa su ne. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ci ne leen daan nuyoo. Mbokk yi nag, xam naa du ma sori, dama leen jox programme bi nga xamante ni tey moo fi war a am. Premier course bi, plus de 3 ans, plus de 3 ans yi ñoo ko war a daw, mooy mool yi nga xamante ni ñoo am 3 at, ñoom ñi ngi nekk 16 partants. Deuxième course bi, plus de 2 ans yi ñoom ñoo ko war a daw, ñoom ñi ngi nekk plus de 2 ans yi, ñi ngi nekk 16 partants ñoom tamit. Troisième course bi, groupe 3, groupe 3 ñoom ñoo koy daw, groupe 3, groupe 3 nag ñi ngi nekk 11 partants. Quatrième course bi nag, naaru góor yi ñoom ñoo koy daw, ñoom ñi ngi nekk 8 partants tey. Cinquième course bi, groupe 2 ñoo koy daw, ñoom ñi ngi nekk 6 partants tey. Loolu moo war a am fii ci hippodrome El Hadj Ndioma Codou Diop borom gañaay. Waaye daal dañuy nuyu rek ñi nga xamante ni ñoo safoo émission Naaru Góor di ko seetaan saa su ne, rawatina ñi nga xamante ni dañuy bégee, ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Pape Moudou Fall, directeur emploi, di sama xarit, di sama nit ku baax a baax, koo xam si ne saa su ne mi ngi jàpp ci émission bi, saa su ne mi ngi fexe nu émission bi jëmee kanam, saa su ne ci xelam, ci xalaatam ak dooleem ak financement yi lépp mi ngi ci jàppale pour nu émission bi jëmee kanam. Ñu di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla. Borom dëgg moo wóor, kooku mooy borom mouvement boobu nga xamante ne mooy dëgg moo wóor, kooku mooy ki nga xamante ne mooy jàppale président Macky Sall ci Diourbel ak ñi mu ko àndal ñëpp, di jàppale ministre Dame Diop. Ñu di ko nuyu bu baax a baax, di ko sant ci jàppalaam ci émission Naaru Góor, waaye di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo jàppale, rawatina suñu directeur Ndiaga Ndour mi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, jàppaleem ci suñu wet gis nañ ko bu baax a baax, rawatina nag ñi nga xamante ni nag ay turfis lañ wala ay amateur lañ wala ay ñoo xam si ay fans lañ, bëgg émission Naaru Góor di ko seetaan saa su ne, ñoom ñëpp ñi ngi leen nuyu tey. Du ma sori, damay daal di àndandoo génn rek ñu dugg ci biir course bi, moo wan leen tey li nga xamante ni tey moo am fii ci hippodrome El Hadj Ndioma Codou Diop borom gañaay ci cinquième journée ak émission Naaru Góor. Ay ca ñu dem ci biir. Gars yi jug nañu, 3 ans yi jug nañu tey dimanche 27 mars fii ci hippodrome El Hadj Ndioma Codou Diop borom gañaay. 3 ans yi jug nañu, dafa mel ni Diofior wala Louga loo, Diofior moo génn wala Louga loo. Gars yi ànd nañ tukki, def nañu benn tànk ci kanam. 1650 mètres la, moo tax xel yi teel naa métti, xel yi teel naa métti. Papa Sall, xel yi teel naa métti. Touba Belel moo génn, Touba Belel moo génn, Papa Sall.
Gars yi jóg nañu, waaye Touba Belel génn na, mais Louga loo dal na ci kawam ak Diofior. Tubarkalla masàllaa, gars yaa ngay rambal, xel yi métti na ma jóg.
Xel yi métti na, gars yaa ngi noonu ci 200 mètres, bu ñu ñëwee dañuy dellu. 2650 mètres la. Touba Mbelel moo nekk ci kanam. Touba Mbelel, accident ñëw na.
Waaye Yacine Sogui ñëw na. Ma Diop, dawal nañu Diofior, dawal nañu Demba Seck Mbaye. Yacine Sogui yokk nañ distance bi. Attention Louga loo.
Yacine Sogui.
Dawal nañu set.
Dawal nañ set, waaw.
Dawal nañu set, dawal nañu set, dawal nañu set, dawal nañu set, dawal nañu set. La ilaha illallah. Kasumay ñëw na.
Kasumay ñëw na troisième position. Kasumay ñëw na, mais 3 ans yi seen course bi jaxasoo na.
Seen course bi doy na.
3 ans yi seen course bi jaxasoo na. 3 ans yi seen course bi jaxasoo na. 3 ans yi seen course bi jaxasoo na, mais lii lan la? Li mbaa jàmm la?
Li ba jàmm la.
3 ans yi seen course bi jaxasoo na.
Kasumay jàpp na ko nag. Kasumay jàpp na ko. Ñu ngi ci dernier virage bi.
Kasumay deuxième position la ne. Wala kan moo nekk ci kanam nii? Ku nekk ci kanam? Numéro 14 bi la nekk, ki nga xamante ne mooy la Reine de Saba, premier la Reine de Saba. Deuxième numéro 10 nekk ki nga xamante ne mooy Kasumay. Troisième numéro 6 nekk ki nga xamante ne mooy 7. Quatrième nekk numéro 15 nekk ki nga xamante ne mooy Ëttu Demba Seck Mbaye. Oh, Louga loo moo nekk noonu di doog a ñëw. Louga loo.
Deuxième course bi nag, plus de 2 ans yi ñoom ñoo koy daw. Plus de 2 ans nag ñi ngi war ci distance su 1200 mètres. Gaa yi jug nañu, gaa yi jug nañu, gaa yi jug nañu. 2 ans ñoo nekk noonu, jug nañu.
Daanu ma Diop.
Am na fas bu daan.
Waaw, mais fas bi jugaat na, mais sooke baa ngi tëdd. Gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu.
Gaa yi jóg nañu, kenn nekk ci kanam. Numéro 2 bi nekk ci kanam, nekk ki nga xamante ni mooy Moubarak. Moubarak génn na, Moubarak génn na. Numéro 5 bi moo daanu, waaye Moubarak génn na. Gaa yi dal nañ ci kawam. 200 yi ñoo nekk noonu, war daw ci distance su 1200 mètres. Moubarak moo génn. Moubarak mi mën na daw de, Papa Sall.
Moubarak génn na, ma Diop, waaye gaa yi ñu ngi ko sëkkatal ba léegi. Nee nañ ko loo wàq dinañ ko suul. Gaa yi nag instant yi dawal guñu, ñoo ngi téye seen i biir, waaye Moubarak génn ba léegi fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop, borom gañaa yi, ma Diop.
Gaa yi ñu ngi dawal. Moubarak, Yàlla solo ñëw na, Yàlla solo ñëw na. Yàlla solo ñëw na troisième position. Yàlla solo nag Moustapha Fall. Tafa Fall gàddaay ko moom.
Yàlla solo ñëw na.
Sama waa jooju ndeysaan.
Ñu ngi ci talal mi.
Ñu ngi noonu ci tournalu Ndiaw Macodou Diop bi.
Gaa yi ñëw nañu, ma Diop.
Ñu ngi ci tournalu El Hadj Ndiaw Macodou Diop bi. Yàlla solo ndeysaan moo nekk ci kanam. Non, Moubarak moo nekk ci kanam. Mais Moubarak mi mën na daw. Moubarak mën naa daw. Moubarak mën naa daw. Moubarak, Assane Diogo ko moom, famille Ndiouk ñoo ko moom. Thiès la jógee.
Dawal nañu Moubarak.
Famille Ndiouk ñoo ko moom, Thiès la jógee. Ñu ngi ci dessin bu ñëwee tekki. Moubarak. Moubarak. Première Moubarak. Première Moubarak. Deuxième numéro 3 bi nekk ki nga xamante mooy Tonton Bassirou. Troisième numéro 6, numéro 16 nekk ki nga xamante ne mooy Yàlla Solang, mooy jël troisième. Yàlla Solang bu Moustapha Fall. Yàlla Solang ngoog Tafa Fall gàddaay, sama waa ji moo ko moom. Ndeysaan, kooku mooy séeréer bu mag bi. Kooku mooy surtout ki nga xamante ni toile fakala masala mooy Léopold Sédar Senghor, premier président de la République du Sénégal. Yàlla Solang ngoog. Course hippique min na yëfam, waaye élevage min na yëfam. Jil, nuyu nañ la.
Fay nañ la, Madiop.
Jil, tey ñu dawal suñu cinquième journée. Lan nga nu ci wax ak nan nga gisee saison 2022 bi ni mu commencé?
Waaw, merci Madiop. Di nuyu mbokki téléspectateur u TFM yëpp, di nuyu waa Axlu Course ak ñi koy dund, di am contentement si honoré bi ma président def pour ma joxe prix bi. Di sant Yàlla, di féliciter tous les participants ñi bokk ci ñi participer ci course yi lépp, di féliciter vainqueurs yi, di encourager les vaincus. Xam ni course du benn dimanche. Indi nañ fi ay fas yu mën a daw. Fas bi ñu indi ñu joxe muy Barak, ñu si féliciter les frères Diouk, Assane ak Aliou, di si féliciter particulièrement, comment dirais-je encore, Issa Gueye, ndax fas bi dafa histoire da cee xaw a làmb tuuti sama diggante moom fas wi raw. Waaw, parce que Issa dafa indi yaayu fas wi Ara Kébémer, woo ma téléphone li ma jili sama jument ñëw na Kébémer, choisiral ma étalon. Man ko Issa, am na groupe 1 bu fi nekk bu ñuy wax King Charlemagne, mi ngi soog a ñëw di doomu Nouriev, nañ ko ci teg, essayé ko ci, mu teg ko ci, Yàlla def mu jàpp jur Moubarak mi. Voilà, léegi beneen bi ci dolli ko, booy bi ñu ko bëggee ñoom tamit, wax dëgg Yàlla ni ma fasu yaa ko teglu, xam nga affaire yi. Man leen ah, King Charlemagne fasu groupe 1 la, ku am produit mi aussi tamit ñàkkoo quoi, te surtout jument la. Waaw, may féliciter Assane ak Alioune ak Cheikh Ndiouk, di ñaanal aussi Issa Gueye, kenn ku nekk sa élevage Yàlla na barkeel quoi. Am naa contentement trop, waaw, parce que may sama.
Ñu jox la prix bi nga joxe ko.
Waaw, vraiment hasard amul quoi, très sincèrement. Di féliciter président Cheikh Tidiane Niang ak waa CNG yëpp, di féliciter le président aussi Omar Bao Junior, di féliciter gars yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course bi yëpp. Je vous remercie.
Alioune, tey nga ñëw course, yaakaar naa course bi miin nga ko ndax sa baay lañ ko tuddee Ndiaw Macodou Diop. Tey lan ngay wax bi nga ñëwee fii, sa xel dem na ci sa waajur bu baax wa?
Waaw, mais c'est évident. Donc course bi moom ñëw rek seetaan fii moom, xam nga ñun moom dañoo bokk ci course.
Donc tey dañoo ñëw seetaan si course, ànd ak sama frère yi xam ne nekkuñu fi, extérieur dañ jógee, ànd ak ñoom ñëw seetaan si course bi. Donc mu nekk loo xam ne lu rafet la daal. Course bi moom vraiment namoon nañ ko aussi. Man ba muy tijjee ba léegi maa ngi fi soog a ñëwaat tey ji, incha Allah.
Mais boobu ñëwee sa xel dina nekk sa papa ndeysaan.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax moom vraiment course bi tey bu ñu ko jëlee dëppee ko sama papa, nga xam ne chaque fois ñu ngi wax hippodrome Ndiaw Macodou, hippodrome Ndiaw Macodou. Loolu du ñu def lu dul kontaan ci, du ñu def lu dul békki. Voilà, donc heure ma ñëwee fii rek sama xel day dem ci loolu, ndax ba ñu nekkee xale tout temps dañu ànd ak moom di ñëw ci course, di seetaan si ay course les dimanches, voilà.
Merci Aliou.
Merci.
Gars yi jóg nañu, kan moo nekk ci kanam? Numéro 2 bi nekk Adja Aïssata. Adja Aïssata moo nekk ci kanam. Kari Zarak Linguère Maguette ak ki nga xamante ne mooy ñu nekk 2200 mètres. Omar Ba nekk ci kanam. Gars yi ñu ngi noonu. El Capo moo nekk ci kanam. Gars yi daal ci kawam, gars yi def nañu benn tànk nag. Fi toll nii kenn nekkatul ci kanam, gars yi def nañu benn tànk. Def nañu benn tànk. 2200 mètres bu ñëwee dañuy dellu. Bu ñëwee dañuy dellu. El Capo Moustapha Dem ñëw na. El Capo ñëw na, ñëw na ci kanam. El Capo Fallou Diop Ray Gaynde moo ko war. Deuxième position nekk ki nga xamante ne mooy Taïfa Bayla. El Capo, El Capo, Fatim El Capo, Fatim El Capo.
Waaye Fatim moo nekk deuxième position. Mama Gueye moo ko war. Linguère Maguette ñëw na. Linguère Maguette mi ngi troisième position. Waaw, quatrième position Taïfa Kayla dafa rétrogradé. Taïfa Kayla dafa rétrogradé, waaye ci kanam Buur Xatim. Buur Xatim, waaye El Capo dem na. El Capo dem na. El Capo dem na. Linguère Maguette jël na deuxième position. Linguère Maguette jël na deuxième position. Linguère Maguette jël na deuxième position. Waaye Xaadim tàkkaat na. Xaadim tàkkaat na ci diggu tàllal bi. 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 Linguère El Capo génn na. El Capo génn na. El Capo génn na. El Capo génn na. El Capo
Maa ngi nii nag si amateur yi. Tey nag suñu dee wax course, ñii ñoo tax, ndax tey ñii ñooy dagg seen i 1000 francs, ñooy dagg seen i 2000, ñoo tax tey course toll fi mu toll. Ndaxte taarkala masala amour bi ñu am ci fas, te fas indilu leen dara. Au contraire, ñoom ñooy jël seen alal di ko def ci naaru góor. Loolu nag mbëggeel moo ko waral. Moo tax tey cinquième journée la ñu am. Ma fas yéene leen dékk sama micro nag, laaj leen nan la ñu gisee cinquième journée bi. Xanaa ñu commencé fii rek sama baay bi. Tey ñu am cinquième journée, en tant qu'amateur, lan ngay wax tey ci journée bi, ginnaaw bi ñu démarré suñu saison 2022, looy wax ci saison ren bi?
Non, kontaan d'abord si amateurs yi, comme li nga wax, non seulement ñoom ñooy fay seen billet, mais c'est un public pacifique, correct, du ñu am coow mukk suñu biir quoi. Nous sommes des amateurs quoi, malgré ñi far nañ fii, far nañ fii, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Donc course yi neex na quoi, catégorie yëpp c'est disputé, fas yi mën nañ daw, kontaan nañ daal quoi.
Amateur, tey cinq journée, loo ciy wax?
Ah, kontaan rek, suñu xol lu sedd rek. Ceeb ceeb ñëpp yaakaar ne ban seetaan ko. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek, yéen bëgg Yàlla fa Yàlla jublu ko. Waaw, course bi moom neex na, amateurs yi kontaan nañ, wax dëgg yéen jàmbaar ngeen. Waaw, suñu xol sedd na guy.
Waaw, tey looy wax ci course bi?
Neex rek nañu raw écurie Cuuj na raw rek. Waaw, man fa laa bokk léegi.
Su la neexee, su la neexee. Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, ñu sant Yàlla.
Lan ngay wax tey ci cinquième journée bi en tant qu'amateur?
Waaw, ñu ñëw rek di seetaan si, di bég bu baax, di bégee ñëpp. Macha Allah, ñu ziar ñëpp, jërëjëf.
Dañuy ñaan Cheikh président wàññi billet yi, daa cher, dëkk bi neexul. Benn bi groupe 1 bi ñu koy mujjee dawal, parce que bu ñu dawalee groupe 1 bi deuxième dernière course, groupe 2 bi kenn dootu ko seetaan, dootul neex. Nañ bàyyi groupe 1 bi dernière course muy neex.
Yow mi yaa wax lu am solo. Tey nan nga gisee cinquième journée en tant qu'amateur?
Waa, neex rek, parce que course bi moom ku xool xam ne am na avancement quoi. Te aussi kii nga xam ne moo jiite di président Cheikh Niang, vraiment moo ngi def liggéey bu am solo. Waaw, fexe na ba amateurs yi fan yële mer nañ fi benn façon mer boo xam ni, mais fexe na ba jël xol yëpp giifalaat leen ba ñu jël dellu si waat ci jàmm ak salaam. Tey nga xam ne affaire bi foo ak reer kese, foo ak reer. Fas yi ñoo ñu fi indi, mais pas borom fas yi. Ndax surtout borom fas yi ñoom laay waxal. Ñoom nañ xam ne ñoom ñooñu andiwuñu fi, ñooñu fas yi ñu fi indi. Waaw, bu ko defee ñoom lu ñuy am seen problème ñoo ko xam, mais ñun nañu bàyyi ak fas yi rek. Waaw, loolu laa am ci lu may wax.
Lu am solo nga wax, dëgg la.
Course bi demee moom, franchement moom neex na. Nan ko nan def sans violence rek, après moom léppay baax. Waaw, mais tey moom xam nga rek, tey moom ñun moom dañoo ñu pour seetaan rek, mais ñun dawaluñ tey naaru góor quoi. Waaw, moo tax dañoo ñu daal pour seetaan rek. Waaw, man Kër Thiam laa supporté moom, wax dëgg Yàlla, moo tax moom tey moom mooy loolu.
Cinquième journée bi waa neex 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 rek, ne ko gars yi nañu bokk ndey bokk bàyyi nga borom fas yi, ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi, dañuy daje di waxtaan. Ñun nag dañuy sangu ba set ñoo seetaan si. Ñun ku su ñoo def suñu xaalis foom noobu la, nañu bokk ndey bokk bàyyi. Di ñaan nag Médina raw, ay écurie Cuuj raw catégorie yëpp.
Première, waaw, amin, Yàlla na ko Yàlla def. Mais président, nuyu naa la.
Mais ma Diop, delloo siyaar bu wér.
Président, nan nga gisee cinquième journée tey ci saison 2022 bi?
Ma Diop, damaa jooy. Xam nga lu ma jooyloo? Souleymane Diop, damaa gis mu dawal, sama xel dem Samba Koura, ma tourné jékki-jékki gis Malick Niang, xale Thiès bi ñëw nat si nga ni ak kan, ndeysaan. Mais ma Diop, bi ma jékki-jékkee gis Malal mu ñëw natt si, moo ni Djiby Ndiaye war na xale coon yoon wi. Waaw, mooy seen mag te ñoom dañoo nangu. Mais daal xale Thiès yi maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di wax ni
fi saison bi noo ko giseegul, ni mu démarré gul?
Day ala daw mi, damaa door ci bopp gars yi écriture, damaa door seen bopp keroog ñu am benn victoire. Ay boo xoolee ay soose, ay président daam di def ngal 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 ngal, xool niñ ma daree ni ay ngalle, xool niñ ma daree lambar faa la ko yor de.
Mais yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay, rawante leen ci jàmm ak salaam rek, loolu moo ci am solo. Kilifa gi, nuyu naa Noo gisee saison 2022 bi ak cinquième journée bi?
la. Diop, siyaar naa la. Xaasim Diop, li mu doon li mu wane woon rek lay wanewaat rek. Waaw, ñun ñu ngi écurie Cuuj rek ba keroog ñuy fer, ñu ngi écurie Cuuj rek, waaw.
Merci. Mais père, ziar na.
Yow feeñ nga de.
Feeñ na.
Waaw, sa baay.
Waaw.
Doonu Ablaye Naar, doonu Cawakan. Nga ñëw, daanañ ko wax ni ko yow di nga am doom meññantal guy taxaw fii ci course di wax. Booba feeñu ko jamono. Loolu yàgg na, booba ca jamonoy mystère la ak Bintu Wañ ay melax. Ah, booba jamono boobu sa baay moo fi nekkoon ak Ablaye Naar ak Cawakan muy Ablaye Mbaye Peex. Kon de doo taxawee yor micro di laaj, dañ lay feeñalal ni la yow feeñ nga, da nga nëbbu woon waaye feeñ nga. Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf père.
Jaajëf Mbeex.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, ñu lay ziar bu baax.
Noo gisee cinquième journée bi?
Waaw, xanaa neex rek. Waaw, vraiment di kontaan rek quoi. Vraiment li ñu doon séntu yëpp ak li ñu doon xool yëpp gis nañu ko quoi. Vraiment li ñuy ñaan Yàlla daal mu jeex ci jàmm ak salaam quoi.
Mais lan nga ñuy wax ci course, rawatina saison bi ñuy doogay du commencé?
Waaw, man nag dama ni ko wax dama fi nekkul woon quoi. Xam nga, c'est la première fois ma ñëw nii ci course bi quoi. Xam nga, sama xarit, sama grand frère la àndal nii, moom mooy gën a xam course bi, jox ko ko.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw père, ça va bien.
Lan nga gisee tey cinquième journée bi ak ndorteelu saison 2022 bi? Lan nga may wax cinq courses yi fi jaaragul tamit, noo koy analyser?
Waaw, cinq courses que cinq courses yi da neex na. Lenn rek moo ci naqari mooy affaire bi fi amoon keroog. Yàlla na ko fa Yàlla yemale. Dafa am benn ab appel bu may lancé nag pour président ci boppam mu dégg ko ak mboolem koo xam ne bokk nga ci course. Toilette di nekk fii nañ ko tëj wala ñu bale ko, ndax ay nit ñoo nekk fii. Bàyyi ko noonu, kenn mënut a jaar foofu ci escalier ba egg fii ci kaw doo nooyi, loolu rafetul. Buñ ko mënut a tëj, nañ ko war a defar ba mu set, nit ñi mën ko utiliser. Sinon ñu tëj ko, kenn bañ fay dugg, mais bàyyi ko noonu ak salte beeg taqaay bi, ku dugg saw ci kaw muy gën di xeeñ. Boo fay dugg da ngay jàpp say bakkan ba keroog ngay dugg ci biir, rafetul ci ay doomu aadama ñu nekk fii. Loolu moom maa ngi koy lancé waa course yëpp, bëgg ñëpp dégg ko. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu may wax.
Neexee Yàlla dina ko dégg. Père, loo ciy dolli yow?
Waaye xanaa kontaan rek, boo nag ma nuyul góor gi bu baax. Vraiment yéen da ngeen di développer course, te lii presse bi rek moo mën a yëkkati course. Bu presse amul, course du am. Loolu léegi itam li ñu doon gis daal mooy ñu war a def saa bu ñuy defati bureau, ñu jël si supporters yi Si biir nit ñi.
Na ko gars yi yaatal si émission bi, parce que loolu amateur day toog tardé course, yow rek lay kat pour dabu la pour gis course bi. Nan la koy yaatalal, na ko Youssou Ndour dégg, na ko waa TFM gépp dégg, nan la yaatalal si émission bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Ñii nag ñoo nekk amateurs yi tey, ñii ñoo tax ñuy wax course hippique. Man soo gisee saa su ne du ma gëj ci ñoom, parce que ñii ñoo tax ñuy wax course hippique. Ak lu mënti xew nañ leen siy boole te xam ne ñoom si leen bokk, ndaxte ñoom tey tribune bi su wéetoon, course bi lu muy neex neex, lu fas yi daw daw daw, course bi du neex. Yéen ñi nga xamante ni yéen a remplir tribune ba mu fees, nekk ay amateur di ciy def seen xaalis te bëgg-bëgg donc tax lañ ko def. Mais loo may wax ci dawal bi tey, ndax Auguste day dëggal wala Dalinkoor deuxième bi mu ñëwoon tey day prouvé ñëw jël si première am?
Non, man damay ragal ne duma yéen tey mooy génn, parce que toog na ñetti journée ñëwul. Duma yéen mooy génn. Auguste xam naa ne da koy attaqué. Léegi réserve mooy Aminuma at Medina.
Ñoom ñaar sax ñoo ànd nii dem.
Waa, tey ñoo ànd, Dalinkoor at Auguste ñoo ànd di kanteer nii. Medina moo topp ci ginnaawam. Mais course bu neex a neex ngay gis, course stratégie la tey.
Dëgg la. Nga yaakaar ni tey Aminou Ma du ñëw jël si première am?
Lu mën a nekk la, ndax ñaari fas yu mën a daw lañ, Aminuma, Auguste.
Xoolee ñoom ñaar, xoolee ñoom ñaar, xoolee ñoom ñaar. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ay waay waay waay, xoolal lii, xoolal lii, xoolal ñaari soke yi. Mais loo wax ci yow? Ngañ kaay, ngañ kaay, ngañ kaay, ngañ kaay, loo wax ci ñaari soke yi?
Waaw, mais li ñu def ambiance la.
Ambiance la.
Ko def ci fair play. Ku ne xam ne sa morom parce que ñooy rawante rek, que le meilleur gagne. Mais lii ñu def dafa neex, ndax xale yi gis naa ne fi mu fan yi ñu ngi commencé def yëpp professionnel quoi, parce que lépp mën nañ ko def ci discipline, rawante si yar ak teggin, que le meilleur gagne, parce que daal tey course bu neex laa gis.
Mu nekk journée boo xamee ni daanaka amateurs yi kenn manqué wul, ndax dimanche bi passé, quatrième journée, dafa am lu xewoon ci naaru góor yi ci diggante Auguste ak Aminou Ouma ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom duma yéen ak ñoom Dalinkoor. Tey nag verdict bi nañuy xool di seet ba xam Auguste li mu defoon dimanche mat na ko, mais nee naa leen xëcc bi attention, ndax nii mu ñëwee tey état la ñëwee.
Naaru góor yi jóg nañu tey dimanche le 27 mars fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop, borom gañaa yi. Naaru góor yi jóg nañu, jóg nañu, jóg nañu, jóg nañu, jóg nañu. Kan moo génn? Kan moo génn? Numéro 7 bi génn. Ah, du Dalinkoor moo génn. Dalinkoor, Amina Ouma. Dalinkoor, Amina Ouma moo nekk deuxième position. Amina Ouma teel naa dem nag.
Gars yi jóg nañu. Dalinkoor mi ngi ci kanam, waaye Amina Ouma nag mi ngi téye ci groupe bi, bàyyi Dalinkoor mu yooru ma Jóob.
Dieyna moo nekk deuxième position. Dieyna ñëw na deuxième position. Auguste ñëw na troisième position. Quatrième position Amina Ouma. Cinquième position Darou Sama fa nekk. Àndandeek ak ki nga xamante ni tool fa kàlla, macha Allah, mooy duma yéen. Gars yi ñu ngi dawal. Tey day njàpp. Tey ci luy baax la, du am fenn fu muy seddee.
La ilaha illallah, ci luy baax la du am fenn fu muy sedde, waaye ma jóg, gaa yaa ngi ci dalal mi nag. Gaa yaa ngay jaabal nag, ñi ngay jaab, ñi ngay jaab, ñi ngay jaab, ñi ngay jaab. La ilaha illallah.
Ndeysaan, ba léegi ki nga xamante ne moo nekk ci kanam mooy Dalinkoor. Dalinkoor, Auguste, du may Amina Ouma. Def nañu benn tànk ci ginnaaw. Dalinkoor a ngi ci kanam. Dalinkoor a ngi ci kanam. Dalinkoor a ngi ci kanam. Auguste moo nekk deuxième position. Troisième position Amina Ouma moo fa ne. Amina Ouma moo fa ne. Amina Ouma mi ngi ci arage bi. La ilaha illallah. Auguste, Amina Ouma, Dalinkoor.
Amina Ouma ak Auguste def nañ benn fas, waaye Dalinkoor mi ngi ci kanam ba léegi. Auguste ñëw na ci deuxième position, waaye mook Amina Ouma ñi ngi lang. Medina ngi ci biir.
Dalinkoor ba ñare. Dalinkoor ba ñare. Dalinkoor ba ñare. Amina Ouma dem na. Amina Ouma dem na. Amina Ouma jaar na ci arage bi. Amina Ouma bañ na. Amina Ouma bañ na. Attention, attention. Amina Ouma, Amina Ouma daa mel ni Medina moo ñëw. Medina moo ñëw deuxième position. Medina moo ñëw deuxième position. Medina moo ñëw deuxième position. Amina Ouma, Amina Ouma mi ngi ci kanam. Amina Ouma mi ngi ci kanam. Amina Ouma mi ngi ci kanam.
Dawal nañu Amina Ouma mu ñëw ci kanam.
Amina Ouma ngi ci kanam.
Waaye Medina mi ngi ci deuxième position.
Amina Ouma, Medina, Auguste. Amina Ouma, Medina, Auguste. Amina Ouma, Medina, Auguste. Amina Ouma, Medina, Auguste. Amina Ouma, Medina, Auguste.
Amine Ouma Medina Auguste, Amine Ouma Medina Auguste, Amine Ouma Medina Auguste, Amine Ouma Medina Auguste, Amine Ouma premier, Amine Ouma deuxième, Medina troisième, Auguste quatrième, Dalinkor. Amine Ouma raw na. La ilaha illallah. Amine Ouma gagne première. Amine Ouma gagne na.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu kilifa yi fi nekk ak suñu waaw kilifa aada yi fi nekk ak di nuyu président Cheikh Niang. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Di encouragé.
Mais ni nga rawantee.
Waaw, rawante nii la. Tey da ngay raw, su subaa keneen raw. Mais kii maanaam su jaaree yoon dans les normes, ñu rawante rawante écrit, kii du raw. Heure bu ñu rawante rawante écrit dans les normes, du am troisième. Ñi ngi ay see yu mën a daw, waaye Yàlla baax na, lépp suñu borom la.
Lan ngay wax ci course yi? Tey cinq journée, gis nañ nga joxe sànq remise bi. Lan nga nu ci mën a wax?
Di bég ndax yow sa baay sama jarbaate ñoo bokk Maalobe Samba. Man gënu Samba Nguraan Pey mooy sama maam. Moo jur Aminta Mbay, mu jur Fadjang, mu jur ma. Fas nag li ma boole ak moom mooy Cheikh Ndiaye Baba borom licin ak baron ak Cheikh Diang borom ndey ami ñoo ma boole ak fas. Ma bëgg ko lool, Yàlla xiir ma ci. Macha Allahu taala, ma bëgg nag ci lii nga xam ni moom lañ ma fi defal tey. Ndax nag loo bokk lu nekk dañ la cay boole. Lii nag mel na boole nañ ma ci. Ma ci bëgg lool, di ci sargal ñi nga xam ne ñoo jiite comité bi. Di leen ci ñaanal Yàlla, di leen wax ne lu ñu mën ren Yàlla nañ mën déwoon lu ko raw. Bi jaay Seydou Waar di la sant nag, di la gërëm yow. Ah, xam na xam Ma ngi noonu doon sa maam nag, da nga koy soog a xam tey, maa ngi la koy soog a wax tey pour nga xam ko.
sa maam.
Waaw, yàgg nañu di rombante, waaye man dafa doon ni tant que jege wuloo ma, tant que jege wuloo ma, doo xam ku ma doon mbaa lu ma.
Naka tey xam naa ko.
Mu ngi noonu, jërëjëf.
Naka tey yaay sama maam.
Kontaan naa, jërëjëf.
Kontaan naa.
Kontaan barke alxuraanu kontaan. Ñu rante lu neex teg ko ci yoon. Ndam li maa ngi koy sant Sëñ Muntaxa, sant suñu borom, sant sama ñaari waajur. Ndam li maa ngi koy may waa kër Baawo yëpp, ñëpp ñoom Fallu, ñoom ñëpp. Njaag nag bàyyi ma kenn, di ko may sama yaa asfay, di ko may sama jabar Ndey Jóob, sama aawo muñal ma lool. Mais damaa kontaan, oma sama war a fu toll. Bilaa damaa kontaan barke alxuraanu karim. Sa yow mi ko jox maa ngi lay gërëm de sant. Mais Gris moo sama grand la.
Amine Ouma mu jafoon doon rawanteeg ay fas yu bëree bëri, yaakaaroon nga ni tey première bi ni mu demee noonu lay demee.
Bi ma ñëwee dimanche, premier dimanche, course am coow, damaa jooy ba sonn, ñu ne ma la jooy, mais course bi yàqu. Ma ñëw compétir am deuxième, ñëwaat ne ñu raw. Sa Ousmane Daag ma deuxième, moom ndax dama koy raw, ndax moom gawar la, ku ne xam la yoonu maanaam. Septième laa jógee, ñëw am deuxième gëppalante ak moom, xamoon ne dama koy raw. Sa koñ sa gañ laa ko def tey. Tey damaa indi xeex, indi dóor.
La la j'attaque et se cogne et se gagne. Loolu ci Moustapha Gueye li koy dégg, dañu ko doon déggee, waaye léegi am na ci course hippique. Groupe 2 nag ñi ngi nekk six partants. Le 27 mars fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop, borom gagnant yi. Jóg nañu.